Xam ne moo di huitième jour Aziz, mu nekk loo xam ni naqar la ak tiis ñu koy partagé ak yéen. Ana tey boo ñu doon wax sa li nga xam ne moo di sa ndijaay, lan nga ñuy wax ci moom?
Nit ku baax, ku yiw, ku yaatu, maanu, bëgg nit, respecté doomu aadama. Ñi boot ci ginnaawam bari torop. Reyul kenn nit donc àddina la rey. Bëgg nañ wax, mais xol bi moo ñu ko may, mais justice na def liggéeyam, justice soit fait daal. Parce que fekk nit ci appartement am, néewal ko doole ba rey ko, loolu ñaaw la. Mais dañ naan justice soit fait, dañuy ñaan justice daa def liggéeyam.
Tey bi nga ñëwee nga fokk bokk ak nga xam ne nga nekk doomu ginnaaw raay, crime bi bari na ci, mu nekk ki nga xam ne moom la ñu ciblé, moom la ñu wax ni ko yoon teg loxo, muy ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Nan nga gis ni moom la daan dundee ak sa ndijaay?
Fu mu ko mësaane gis, damay gis Nabou si ginnaawam. Lu ñu naan peut-être que dëmm rey la jaale la. Man daf ma bett man uniquement, vraiment.
Tey bi sa biir wax yaa ngi naan dëmm rey la jaale la, ana nan anam la doxalee bi nga xamee ni loolu am na?
Semblant laa ko jàppee, parce que ñëw na yuuxoo ak ñun, jooyandoo ak ñun, di daanu si kawam nit ñi comme ce n'est rien fait. Vraiment dañoo daf ñoo décevoir daal.
Tey boo doon ñu wax li nga dund ak sa ndijaay, loo xam ne tey jii mu la marqué la, lan lay doon, loo xam ne marqué na la ci Aziz?
Lu mu yor ci poosam, dama naan ko yulli yullil yullil tonto yullil, mu ni nii poos yi yoratuma dara, jël nga sama lépp. Daf ma dina ma wéetal daal.
Est-ce que tey jii tamit gisoon nañu soutien de famille la, moo doon aider famille lu baree bari, tey jëf ju mel ni dal ci kawam te reyin bi dafa ñaaw?
Torop. Mënoon naa feebar, ñuy jaabante hôpital ba mu jóg, wala Yàlla jël ko, ñu comprendre. Mais lii moom dafa ñaaw, ñaaw na trop. Ñuy répété waat encore une fois, justice soit fait, na def liggéeyam ci anam yu leer, instant preuve bu leer nañ la ñu bëgg a gis.
Mais démb bi nga déggee ni ki nga xam ne moo di Nabou Leye def nañ ko li nga xam ne moo di mandat de dépôt, ana lan nga yëg?
Kontaan, te loolu doyul. Bu génnee ñun dañuy defaat bu gën a pire, na xaar loolu.
Mais instant bi waxuñu à 100% ni moo ko rey, dañoo préjugé rek nit moom.
Mais tamit dañ ko soupçonné. Sénégalais ko wax min la Nabou benn kàddoom rek moo ko yóbbul. Aziz dee na, et alors ñëppay dee. Mais yow mun ngaa def dara, ànd na nit ki sax safar problème am fa, nga gunge nit ki yóbbu ba pare, jël nit ki yóbbu ko hôpital sans prévoir ay mbokkam.
Te ba pare jot nañu wax ni que ni li nga xam ne moo di relation dafa amoon seen diggante ñoom ñaar. Est-ce que yow nekkoon nga loolu loo yëgoon?
Amul, gëmuma ko.
Moo tax nga ni gëm?
Dama kaa gëmul rek. Aziz doxu ci loolu, caaxaanul, nekkul benn nit ku populaire boo xam ne day cuuc fii capp fii. Du fréquenté jigéen, mais jigéen a koy fréquenté.
Kon da nga jàpp ni Nabou Leye moom moo xëcc fréquentation?
Moo xëcc fréquentation. Aziz utu jiwul fenn ci fréquentation lu dul ndeyam ak baayam ak jarbaatam, dara ñoru ko. Aziz bu ma doon waxtaan moom ne ko: "Tonton, yow doo liggéey ñu fay la xaalis bi, est-ce que liggéey métier la?" Mu ne nañ ma jox kase bu baax, buñ ma joxee kase rek nga xam ne lépp dëgg la.
Ana kàddu yi nga xam ne jot na génn ci enquête bi, am na yoo xam ne ñu ngi ko doon ji ay yenn wax ya tamit nga di ko dégg, lan la?
Yooyu yëpp ay wax yu gëmuma ko daal, gëmuma ko.
Tey jii tamit lu tax moo nga ni gëmu ko, da nga ko dund ak moom, lu la marqué la ci moom tey ba nga wax loolu?
Dama koo xam rek.
Tey lan nga ñuy wax ci sa ndijaay tey, loo xam ne sénégalais yi xamuñu ko, yow en personne nga xam ko?
Nit ku yaatu, ku baax, ki nga xam ne ñi nekk ci ginnaawam dañoo bëri. Waaw, am na benn mère boo xam ne keroog dama ko romb, ni ma tey bu ma taalee sama kër añ, Aziz moo tax. Dangay xool ci loolu rek.
Ñi mu yoroon dafa bëri, dafa bëri, dañoo bëri torop torop torop.
Yan kàddu nga mujjee échanger ak moom?
Ci xewu caati yaayam temps Aïda, ma ne ko: "Tonton, maa ngi lay caméra de, après dama lay def statut." Mu ne: "Defal lu la neex, jëla kaw ba suuf." Foofu laa ko mujj a gis, foofu lañu mujj a waxante. Envoyé naa ko message, mu lire ko, mais xam naa ne bu paree répétition damay tontu, mais jour boobu tontu ma.
Natt bi ñuy wax ni que Nabou Leye yoreel na ko 1 million ak ay or, est-ce que mës na ci waxtaan ak yéen?
Non, boobu dégguma ko.
Kon natt bi amul wala?
Ah, wax dëgg Yàlla, ñoom daal ñoom ñooy demalante, ñooy ñëwalante. Lu mu ko yoroo Yàlla xam na, man xam comprendre ma foofu dara.
Mais est-ce que bi loolu amee tamit, ki nga xam ne moo di famille Nabou Leye ñëw nañ def li nga xam ne mooy seen njaal, ah, def li nga xam ne moo leen war?
Premier jour yaayam mooy jiitu si kër gi, waaw, moom laa njëkk a gis ak jooyam, waaw, moom laa njëkk a gis.
Mu mel ni ni ngay waxee comme Nabou daf la bett.
Trop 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 trop, daf ma décevoir trop trop trop. Yaakaaruma ko woon si ñoom, parce que man ba ma gisoo moom laa njëkk a gis si artistes yi, ñoom moom laa njëkk a gis tam si danseuse yi.
Wally mi nga xam tamit demoon na dëkkali ji nga xam ne moo di Aziz Dabala, seen relation nan la demee woon te nga yëg?
Kooku moom dégg naa dafa yaayam daa gaañu, papam gaañu, mu war a jàppale ñaari rakkam, ñëw fii nii Colobane di fa liggéey. Mu gis Aziz, bëgg ko, Aziz jël ko, adopté ko, di ko defal lu baax, di ko conseil, di ko defal ay soutien, di ko jàppale si lu bari, ba clip bi rakk Pendo bi dem Demba gis ne nee na ko: "Dama bëgg nga booleel ma sama doom bi ci clip bi." Mu jël bant teg ko ci mbaggam yi, ñoom ñuy partagé lu bari ñoom ñaar.
Ki nga xam ne daa Wally daan na fréquenté fii kër yaayu Aziz?
Non, mosuma ko fee gis, mosuma ko fee gis. Même tabaski bu jotee, man Aziz rek laa fi gis.
Kon daal seen xamante ñi ngi wax ay at yu bari, mais démb xool nañ benn sërëm bi nga xam ne na ci 3 mois lay toll.
Yàggul ci moom. Peut-être que ñoom am na ñoo xam ne dañ naan 3 mois, mais Aziz kii Wally amul 2 mois ci Aziz. Aziz moo bëgg nit rek.
Mais ñenn ñi di wax naan ko góor lan lay demee dëkkal moroomu góoram.
Daa dakaa doomoo Wally bàyyoo ko.
Est-ce que bi loolu amee tamit gis ngeen famille Wally?
Gisuñu famille Wally. Benn tonton bi ñu interrogé woon ci site yi la ñu gis, moom rek laa gis. Ma dégg ni Wally fee lañ ko denc Fass Mbao.
Kon tey jii lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi tamit? Gis nañ tamit fecckat yi tamit def mobilisation bu rëy jaale ki nga xam ne moo di yaayu Aziz.
Li ñu def rafet na, mais looy commencé na nga ko continuer, parce que sama maam dafa soxla soutien instant yi. Dafa mel ni tonton Aziz rek la juróom loo wax danaan Aziz, parce que milieu bu mu nekkoon la, ba guddee wee sax da koy woo: "Aziz, bul guddee ci ginnaaw raay bi, on sait jamais, mun nga nekk ci problème bu nekk te ñun duñu yëg." Daa diñ ci boppam, mais kenn du ko néewal doole.
Ki nga xam ne tamit Adamo dem na tamit démb di ñàkk li nga xam ne moo di mu bëgg collecter ay xaalis pour dimbali ki nga xam ne moo di yaayu Aziz Dabala. Moom Adamo, na nga gisee tamit doon mu def ko ci live?
Ngor moo ñu gënal junni. Junni dina jeex te ngor du jeex.
Kon nga jàpp ne Adamo dafa gorewul ci affaire bi wala?
Ah, lu waay def boppam, parce que mën ngaa di ket juróom génnee ñetti dërëm yi. Lu waay defal boppam daal, après conséquence bi daal yaag Yàlla la. Mais bu la Aziz taxee jóg wala ay mbokku Aziz, Yàlla na Yàlla jàppale kooku di def lool.
Mais suñuy njort ne ñoo def ñaawteef bi, dafa am koo xam ne tudduwaat nañ ko si, muy Serigne Sarr. Dem ñu dégg sa maam mu ne ba mu ko gisee dig daf ko bett, daf ko gis ak tiit. Da nga xam Serigne Sarr?
Non, man xaw ma Serigne Sarr.
Xamoo ko?
Non, dama koy dégg nii, mais man xaw ma ko.
Mais nee nañ ci koñ bi la dëkk. Il paraît que sa magu rakku Aziz bu jigéen bi wax na que ni mbokkam mi ngi sëy ci biir kër gi.
Serigne Sarr xëy na dañ koo digal ci affaire yi, mais moom cas à part la.
Cas à part la.
Waaw.
Lan moo tax nga ni cas à part?
Parce que cas à part la, loolu laa dégg.
Ok. Ki nga xam ne mooy Nabou Leye, ñu ñëwaat ci tuuti rek.
Gis nañ Aïda ci téléphone bi loo xam ne def na révélation démb, bi ko Nabou Leye wooyee dana ko gaaw leen ñu ñëw, ñu dañuy ubbi ndeyi bunt bi. Bi ngeen déggee kàddu boobu, lu leen
Bett, parce que tamit moom moo indil boppam soupçon. Man su man bu doon may moom sax du ma jéem a manifesté wu ci genre yi wax yooyu noonu daal. Moom moo feeñal boppam. Lu tax nit ñi soupçonné ko, moom moo feeñal boppam. Bu ci takkewul tam, ñun daal suñu jot am na ne laal na ci.
Fan nga teg ni laal na ci?
Ah, parce que comportement am dafa discret wul.
Ban comportement moo la gën a marqué ci moom nga xam ne kii am na ci lu ci louche?
Jour bu ma waxee sama papa Modou Kane ne ko nañ tijji bunt bi, ki fa nekk borom appartement bi ne ko na dem woowu ji ay mbokk mi sës ci moom ba pare, mu koy forcer pour mu tijji.
Ba pare ñaari version am na, ne nañ police moo indi ki dajj, waaye sa sœur bi nee na Nabou moo indi ki dajj.
Nabou moo puus bunt bi tijji ko, ne ko jubale ci salle de bain bi, waaw.
Kon mel da cee xamoon dara.
Xëy na daal moom affaire daal louche.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.